نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Ko xaar lu yëngatu ci bunt bi, ma defa ni moom la, lu yëngatu ma defa ni moom la. Ba ñuy nodd fajar, ma jóg, ma ni mag gi: "Yéen, Papa Tall ñëwul de, parce que moto bi gisuma ko, moom ñëwul." Ami Tall na ma lu lool, man leen Papa Tall toog ba heure bi ñëwul, te danaa def chaque jour bu guddee daf may woo ne ma: "Yaay, ñëwal." Danaa ñëw. Ma ne ko: "Waa, gaawul nga ñëw, dañuy tëj buntu kër gi." Mu woo ci portable bi, portable bi mu fexe du wuyu, du wuyu. Ma ne ko: "Ami Tall, sama doom dee na." Mu ne ma: "Yaay, doo bàyyi li ngay wax." Ma ne ko: "Papa Tall dee na, man maa la wax lii, dee na."
أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Kooka la Aatu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko alhamdulilah rabbil alamin. Aatu ne ko lu xew? Mu ne ko mais yow Aatu, sa moto bi dafa choc. Mu ne sama moto dafa def choc, mais sama moto bi sama mag laa ko abaloon. Ñooñu ne ko: "Ah, kon de Aatu, bay boo nga sant Yàlla, demal dalal jàmm nga xool, parce que def nañu bi ci benn choc." Aatu dem, ñu ne ko c'est effectivement indi nañ leen démb, mais dañoo gaañ, ñoom ñaar ñëpp dañoo gaañ.
وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع.
Ñu toog di xaar, di xaar, ba ma xam ne nag sama doom dee na. Mënuma ci dara, lépp mbir Yàlla la. Yàlla moo ko def, moo ma ko joxoon, moo ko jëlaat, mënuma ci dara. Doom bu am yërmande la, am yërmande. Dama ko daan xas, damay regretter, ñaan Yàlla li ma ko daan wax, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal, parce que doom ji ma bett la nag. Bisu démbam bii daf ma bett, daf ma won àddina, daf ma yee ci àddina, parce que sama doom dama ko daan xas, mais wallahi azim nekk sama doom ku baax la.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen bii di Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, amaat mbégte lool àndaat ak yéen. Tey nag dañoo ñëw ci beneen facette, ndax dañoo am naqar ak tiis. Ñëpp xam nañ li nga xam ne moom moo xew ginnaaw accident bi nga xam ne moom moo amoon fële ca croisement Cambérène, ba ñaari nit ñàkk ci seen bakkan. Kenn ki nag mi ngi wuyoo ci turu Mouhamed Sow, moom nag bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, ak ki nga xam ne moom mooy Pape Malick Tall. Voilà, ñu ñëw nag ci famille bi, ànd ak ñoom ci naqar bi nga xam ne moom moo leen dal, waaye itam di nangu ndogalu Yàlla suñu Borom, ndax nag kulli nafsin saay xatin mawti, bakkan bu ñam dund, ala kulli halin di nga ñam dee. Ñu ñëw nag ci famille bi, ànd ak ñoom ci li nga xam ne moom la Yàlla suñu Borom teg ci ñoom. Ñu ngi lay masawu bu baax, di wax kii nga ñàkk nag, wax dëgg neex Yàlla, Sénégal gi yëpp ko ñàkk, ndax boo déggee témoignage yi, li nga xam ne itam moo xew démb ca cimetière yi, mu nekk lu metti, lu doy waar. Ñu ngi la koy jaalaat bu baax a baax a baax, di la laaj rek mbir yi naka la demee exact. Ñaanal ko Yàlla rek, ñaanal ko Yàlla.
Damaa ñëw gaare sama moto. Mu ne ma: "Alma, damay dem Pikine, damay jëli sama tubay." Ma ne ko: "Non, non, damay génn." Ma dugg ci kër gi, ñu yónni ma pharmacie. Ma dem pharmacie, ñëwaat fekk mu dem. Après ñu toog ay 20h45 yooyu, 20 heures yooyu, ma gisaat ko, ma woo ko. Mu yónni benn boy, Pa Omar, ci koñ bi fii la dëkk. Mu ne ko: "Dama nga ne Aatu mu jox ma caabi bi." Ma jox ko caabi bi, mu taal taal ba sonn, mënul taak, mënu koo taal. Sama rakk bi ci topp ci man jël mbuto bi taalal ko. Ci lañ dem. Bañ demee, mu àndoon beneen xaritam. Après mu wàccee ko ci corniche ba, mu jël beneen xaritam bi ki mu àndal nii, ki mu def ak choc. Ndaxte yoonu Kastoor lañ doon dem. Yàlla def li gën ci ñoom ca croisement Cambérène. Waaw, foofu daal lañ yem, mu jëw ñëw egg fañ doon dem, waaw.
Yéen ñaar naka ngeen meloon? Ban complicité ngeen amoon yéen ñaar?
Waaw, je peux dire sax que ni kee la gënoon amal complice, El Hadj, sama rakk bi. Parce que man ak moom Des fois derby la daan doon. Waaw, franchement derby la daan doon. Waaw, ba tax na du ma ne man maa ñàkk, mais kooku moo ñàkk, sama rakk bee ñàkk. Waaw, métti woon na lool, métti na lool, mais waaw, métti na trop. Parfois day koy fekk ci yenn yi, mais su ma gisee rek day bàyyi.
Papa Tall, li ñu mën a wax ci moom bari na. Papa Tall xale bu baax la, xale bu yaru la. Dégg nga, ñun ñëpp ñi ay tàntaam daf ñoo jox cër. Bu ñu ñëwee fii daf ñuy kaf ak ñun, di ree ak ñun, di ñu tàpp, di ñu tooñ. Dégg nga, loo ko wax mu ree, te doo ko wax ba mu tontu la. Dégg nga, kon Papa Tall li ñu mën a wax ci moom yëpp bari na. Xanaa di ko ñaanal rek, fa mu jëm yal na ko gënal fi mu jóge. Waaw, yaayam cër bi mu ñu jox rek la ñu jox. Yaayam sunu rakk la, bëgguñu. Waaw, def ñu mag, jox ñu cër, jël ay doomam yëpp féete lañu ko. Kon yaayam it dañ koy ñaanal rek. Papaam it ba muy dund noonu la meloon ci ñun. Papaam it fa mu nekk dañ koy ñaanal, fa mu nekk yal na gën ci moom. Yàlla yóbbu mu teeru doomam yu ñu ànd ci àjjana ñoom ñaar. Loolu rek lañ leen di ñaanal. Dëgg Yàlla, amuñu benn problème. Kër gi moom ñëpp la, xale yëpp amuñu problème. Papa nag bu nu sañoon day dund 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 ba ñun ñii mu suul ñu, waaye lii la Yàlla dogal. Yàlla nag li mu dogal da nga koy nangu, te Yàlla moo dogal lii ci Papa Tall. Dañuy nangu rek te di ko ñaanal, di ko ñaanal yàlla na xippee àjjana, Yàlla bu ko cat diitu ci bàmmeelam, ndax li mu am démb ñun ñii di ay waajuram, est-ce que dinañ ko am? Dëj bu rëyee nii kenn desul, ku ne di wax lu baax, kàddu gi yëpp benn la. Ku ñëw lu mu wax loolu la keneen di ñëw wax. Muy xale bu ndaw nag, xamul dara, te li mu am ñun sax amuñu ko ci nit. Ñun xamuñu sax ñii mu am, ñi fi ñëw démb xamuñu leen, yaayam xamu leen. Ku ñëw rek wax, kàddu gi yëpp benn la. Papa Tall, Papa Tall rek ngay dégg. Te kenn papa ñu ngi koy door a xam bi muy dund, kenn xamu ko, mais bi mu deyee lañ koy door a xam, la ñuy door a xam papa mooy kan. Waaw, ah, ñu ngi koy ñaanal rek bisam bii Yàlla bu ko ci cat jiitu, Yàlla bu ko cat fekk ca bàmmeelam. Fa mu jëm yal na ko gënal fi mu jóge, yal na ko Yàlla xare àjjana, yal na ko malaayka yërmande teeru, Yàlla yaatal bàmmeelam ci kawam, yàlla na ñetti fanni bàmmeelam neex ci moom.
Dañuy ànd rek nangu ndogalu Yàlla suñu borom, ndax maa ngi koy wax sànq sang bi ko dëkk Géejawaay gaañoo croisement Cambérène, loolu Yàlla rek moo ko sañ. Ndax bu ñu xamoon ne ñoom bu ñu demee foofu la ñuy yem, du ñu dem mukk ci àddina, waaye loolu la Yàlla dogal. Loo ñu mën a wax ci ki nga xam ne moom nga ñàkk tey?
Muy papa, ma bokk ak papaam ndey ak baay. Papaam retourné tuddee ko suñu papa ñun. Muy xale bu baax nag, daraan ñëw sama place ëpp di waxtaan ak man. Lépp lu ko naqari sax daraan ñëw di waxtaan ak moom. Lii nag moom lu metti la, wax dëgg Yàlla, lu metti la, lu metti la. Franchement famille bi yëpp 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 la jàpp, parce que choc bi ni mu demee moom dafa jéggi day, dafa metti trop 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 trop. Pour nga xool koor yi sax day doy waar quoi. Mais nag sant Yàlla aussi, Yàlla noppi na bu yàgg, lu gën rek lay def. Dañ ciy sant Yàlla bu baax, comme moo ñu ko joxoon moo ko jëlaat, dañuy nangu dogalub suñu borom. Di leen ñaanal choc bii ni mu mettee, Yàlla na doon seen mbugalu bàmmeel bi jaay sejuloor, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, Yàlla na alaaxira doon seen nooflaay.
Gis nga corps bi wala gisoo ko?
Waaw, man corps bi dem naa Dalal Jàmm. Bi leen jëlee foofu di leen yóbbu CTO pour autopsie, gis naa leen, mais man daal li ma gis neex ma daal parce que.
Naka nga ko gisee?
Waaw, doy na waar trop, doy na waar trop. Am na yoo xam ne sax mënu ma ko wax, doy na waar trop. Parce que accident bi métti na trop, li na oto bi def métti na trop trop trop. Mënu ma ko expliquer sax parce que bi ma duggee man ba xool leen ma damaa génnaat mun parce que mënu ma leen xool ndax melokaan bi doy na waar.
D'après li nga xam ne ñoom ñoo fekkee mbir yi ni ñu expliquer accident bi mooy chauffeuru camion bi maanaam jéggi na sax te xamul ne mi ngi jaar ci ni dafa yaakaaroon ne doo daanu la. Loolu lépp ñu wax ko situation bi, nga dem ba morgue ba gis ki nga xam ne moom mooy sa rek ci benn situation bi, lan la def ci yow?
Waaw, def na ci man lu rëy rëy parce que man dem naa sax ba mujj gi dama ni bon, nekkatuma woon. Man déjà bi ma waxee Touba ni moom faatu na rek, nekkatuma woon avant may ñëw Ndakaaru, parce que dem naa sax ba war a dugg ci douche bi, war a sangu pour mën a sol sama yëre ñëw, xaw ma sax ndax sangu naa wala sangu ma. Mu nekk lu doy parce que nekkoon na rakk joo xam ni rakk ju ma daf ma joxoon cër. Duy wax ak man sax du ma xool, billaay walaay, buy wax ak man du ma xool.
Waaw, mu nekkoon nag rakk ju am yar, ku fonk nit ñi, ku bëgg xale. Bu boo ñëwee armée la xam ni kii wax dëgg Yàlla nitu nit ñi la. Man de maa ngi ñaan Yàlla moom demam gi li mu am, man Yàlla na ma ko Yàlla may man. Parce que nekk na koo xam te armée dafa fees ba nit ñi, man ñun ñi ko waroon denc, ñun ay mbokkam, jàmbur yi ñoom ñoo ko foqati ci ñun, ñoom ñoo ko dugal ci gàmb gi, te ñun ñoo ko waroon dugal, mais jàmbur yi ñoo ko foqati ci ñun dugal ko ci gàmb gi. Ay xaritam ni ñu ni grand da ngeen ñu koy may rek, ñun ñu jël ko, parce que kii dafa sori ci ñun. Man nay ñaan Yàlla loolu mu am na woon, man Yàlla naa ko am ba ay jàmbur di la xëccoog say mbokk. Kon xam nga ni loolu lu rëy la. Mun a jóge na fi, xamuñu ko bi muy dund, ñun xamuñu ko, mais sincèrement li mu am nii ñu bari bëgg nañ ko am. Waaw, parce que ku ñëw démb ci dëj bi rek ak armée la di nga xam ne kii wax dëgg Yàlla am na fu mu toll ci Yàlla. Waaw.
Moom amoon na soxna wala amuloon soxna?
Amul woon soxna nag, amul woon soxna, waaw, jotul woon am soxna, waaw. Waaw, man li may jeexale rek mooy rek di ñaan rek képp koo xam ne rek yaa ngi may gis, yaa ngi may seetaan, nga sànni ko ñaan, ndax ku jar a ñaanal la. Xale bu baax la, bu fonk yaayam, fonk ay magam, fonk ñëpp, bari kersa nag, bari kersa. Yàlla nag bon moo ñu sàkk ñun ñëpp, ku nekk am nga say défaut, waaye dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, Yàlla jéggal ko bàkkaaram yëpp, moom mbooleem mook Mouhamed moomuñ faatandoo, Yàlla na leen Yàlla tàbbal àjjana ñoom ñaar ñëpp ci barke Seydina Mouhamed. Di nag taalibe Sëñ Touba bu wóor, waaw, xale bu bëggoon Sëñ Touba, bëgg Touba, màggal Touba du ko tardé. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla taas ci barke baayam ba nga xam ni wax dëgg Yàlla man kooku moom fu ma toll maa ngi koy ñaanal. Di ñaan rek dëkk bi ñëpp, képp koo xam ne rek xam nga Papa Tall rek nga koy ñaanal foo toll, ndax ñaan rek moo fi des, amatul leneen, ñaan rek lañ ko deseel. Yàlla na ko Yàlla yërëm mook Mouhamed boobu Sow boobu, ñoom ñaar ñëpp Yàlla xaar leen àjjana.
Ah, xanaa li may wax ci moom, sant Yàlla bu wér rek, parce que wax dëgg Yàlla doy doom joo xamante ni doom ju ma yërëm la, doom joo xam ne maa yaayam. Su may wax ak moom du sigg sa xool ma, damay wax ba mu neex ma jóg dem. Ma jigi mag gi ne ma: "Yaay, bàyyi kii ngay waxal nii, comme kii booy wax ak moom day rus rek, bàyyi ko." Loolu laa xam ci moom, lu baax, bëgg ma nag, macha Allah, bëgg ma lool. Wax dëgg Yàlla, bu fayee ko day jël xaalis bi teg ko sama kaw, ni ma: "Yaay, jëlal li nga bëgg." Su ma jëlee 20 000, mu ne ma: "Waay yaay, dollil." Ma ne ko: "Papa Tall, jëlal sa xaalis bi." Mu ne ma: "Dollil rek." Wallahi azim, ba barki démb bi mu fayee ko moo ci mujj, 5 fan lañ ci teg mu gaañu. Mu yëkkati xaalis bi jox ma, ne ma: "Yaay, jëlal." Man ko: "Waa, jëlal li nga bëgg rek, après nga jox ma." Mu ne ma: "Déedéet, yow jëlal ba pare, man soo jëlee ba pare man dinaa am." Doom ji am yërmande, doom ji ma yërëm, doom ju baax. Mais lii la Yàlla dogal, Yàlla lu mu def mënuma ci leen. Toog di ko xaar, ci guddi la jël moto bi dem, toog di ko xaar ba bër set wecc. Ma defa ni sama doom day ñëw, nekk ni sama doom duma ko gisaat. Lii laa ci am.
Sang bi mu ngi wax naan ñi à tout moment rek yaa ngi laajte sama doom ban heure lay ñëw.
Ah, ba bët set dañuy nodd nodd bu njëkk, maa ngi toog sama lal, laaliwu ma ko, laaliwu ma lal bi noonu, dama tëdd ni jaaxaan rek di ko xaar. Lu yëngatu ci bunt bi ma defa ni moom la, lu yëngatu ma defa ni moom la. Ba ñuy nodd fajar, ma jóg, ma ni mag gi: "Yéen, Papa Tall ñëwul de, parce que moto bi gisuma ko, moom ñëwul." Ami Tall ne ma: "Lu lool?" Man leen: "Papa Tall toog ba heure bi ñëwul." Te da daan def chaque jour bu guddee daf may woo ne ma: "Yaay, ñëwal, danaa ñëw." Ma ne ko: "Waa, gaawul nga ñëw, dañuy tëj buntu kër gi." Mu ne ma: "Waaw." Keroog nag deful loolu. Ñuy xaar, di xaar, di xaar ba bët set, ba nodd bu njëkk ci laa jóg. Ma ne man sama doom ji ñëwul de. Ba daa dem wax ko mag gi, ma ne ko: "Ami maa," ma ne ko, "Papa Tall ñëwul." Mu ne ma: "Ñëwul?" Ma ne ko: "Déedéet, ñëwul." "Papa Tall mbaa du dañ ko ramasse?" Mu ne ma: "Ah, xëy na buñ ko ramassé woon ñu wax." Ñu woo ci portable am nag, portable mënul fexe ba wuyu, du wuyu. Ma ne ko: "Ami Tall, sama doom dee na." Mu ne ma: "Yaay, doo bàyyi li ngay wax." Ma ne ko: "Papa Tall dee na, man maa la wax li, dee na." Ci lay woo rakk ji nag, ne ko: "Aatu." Mu ne ko: "Yow, Papa Tall ñëwul de." Ci la Aatu jóg nag dem. Léegi bi mu demee fekk numéro moto bi, xam nga assurance numéro Aatu donc la ñuy jël. Léegi ba mu leen woowee, ñooñu ne ko: "Kooka la Aatu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Alhamdulilah rabbil alamina." Aatu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Mais yow Aatu, sa moto bi dafa choc." Mu ne: "Sama moto dafa def choc, mais sama moto sama mag laa ko abaloon." Ñooñu ne ko: "Ah, kon de Aatu, bay boo nga sant Yàlla, demal dalal jàmm nga xool, parce que def nañu bi fi benn choc." Aatu dem, ñu ne ko c'est effectivement indi nañ leen démb, mais dañoo gaañu, ñoom ñaar ñëpp dañoo gaañu. Lii daal lañ ci am. Ñu xëy, corniche bi yëpp xam nañ ko ba mu des ñun. Ñun ñu ngi toog rek ba tey di xaar. Buñ ma waxee man leen déedéet. Ñu toog di xaar, di xaar ba ma xam ni nag sama doom dee na. Mënuma ci dara, lépp mbir Yàlla la. Yàlla moo ko def, moo ma ko joxoon, moo ko jëlaat, mënuma ci dara.
Salaamaaleykum, man la Codou Diagne, UCG fii Géejawaay. Pape Malick suñu élément la, waaye ku baax la, xamuñ ci moom benn problème, parce que liggéey dañ ko xamee xëy heure Wàcc heure. Tey lii bu mu amee tamit, ñun ñëpp la metti, moo tax ñun ñëpp ñu def délégation daal di ñëw fii pour jaale ci famille bi. Tey élément bu baax la, tey kenn yéene ko. Ñu ngi jaale mbokkam yëpp, di leen jaal, di leen wax siggi leen ko ndigaale. Yàlla na saraxam yàgg seen loxo, te it yàlla na suuf oyof si ko am, yàlla na yeggalee ndawam fu mu jëm. Loolu daal la ñu amoon luñ ciy wax. Te ñu ngi leen di kii daal, ñu ngi leen di masawu bu baax. Te it affaire bi metti na si ñëpp, metti na si ñun ñëpp, ñëpp ku ko dégg rek metti na. Ñoo ñëwoon nag c'est pour jaale si ñun waa UCG Géejawaay. Waaw waa kay.
Di leen nuyu seen, di leen ziar, di jox seen wàccuwaay, di wax ñun la waa UCG, di ñaanal suñu élément bi dëddu, Yàlla na xippi àjjana ak képp fa fekk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di masawu encore une fois Cheikh, suñu frère bi. Waaw, suñu xol nag moo tooy, moo tax mun ñu sori. Waaw, wasalaam.
Doom bu am yërmande la, am yërmande. Dama ko daan xas, damay regretter, ñaan Yàlla li ma ko daan wax, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal, Yàlla na ma ko Yàlla jéggal, parce que doom ji ma bett la nag. Bisu démbam bii daf ma bett, daf ma won àddina, daf ma yee ci àddina, parce que sama doom dama ko daan xas, mais wallahi azim nekk sama doom ku baax la. Li nekk fii démb démb, man yaayam, est-ce que dinaa ko am? Est-ce que dinaa ko am? Man doomu aadama yi wàcc fii, ku ñëw yaay yaay Papa Tall, man leen waaw, ñu toog. Xamuma ci kenn, wallahi azim, kenn laa ci xamul. Baas bi fees dell, góor ñi fees dell. Loolu sant Yàlla la. Loolu Yàllaa ma ko joxoon, Yàllaa ko bëgg, moo ko jël. Waaye Yàlla it wan na ma yeneen ay doomu aadama yoo xamante ni sama doom ku baax la, sama doom ku baax la. Ndax lépp wax ji fii démb benn la. Papa Tall dafa baax, Papa Tall dafa yaru, Papa Tall dafa baax, dafa yaru, du siggi xool nit, kaf ak nuñ réew ak ñun. Démb yëpp baas bi loolu fi am. Kon nag damay sant Yàlla, damay sant Yàlla bu wér. Moo ki ma àndal di Amet, damay sant Yàlla. Amet sax pourtant xaw ma ko, wallahi azim, musuma ko gis, musuma ko gis ba ni deewee démb, musuma gis Amet, musuma koo gis. Waaye damay sant Yàlla, xam ne Yàlla moo leen boole ñoom ñaar, Yàllaa leen jëlandoo ñoom ñaar. Loolu kenn mënu ci dara. May sant rek, may sant suñu borom bi, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma xol bu mu ko muñee. Doom ji ma doo xam ne nag dama ko du fàtte, wallahi azim, dama ko fàtte de. Papa Tall, maa ngi door a xam sama doom, maa ngi koy door a xam. Waaye nag lépp Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla mooy def lépp. Yàlla na Yàlla nangul, Yàlla na Yàlla nangul ci kàttanu borom bi. Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf waay.
Vraiment xale la boo xam ne yaakaar mi ngi ci woon, ah, parce que ku am 30 ans yaa ngi door a dugg sa buntu àdduna quoi. Mais nag Yàlla li mu, comme ni ma la ko wax léegi, Yàlla buur bu baax la, kenn mënul xëccoog moom. Lépp lu mu def rek moo gën. Mënoon na ko fi bàyyi mu nekk leneen, mais comme jël na ko, dañuy sant rek, di sant wax dëgg Yàlla. Yéen it ñu ngi.
Yow mi nga xam ne mën nañu wax ne tey yaa fi baayam, ndax baayam génn na àdduna, ki nga xam ne moom moo ko fiir, est-ce que li war itam yéen a ngi koy def?
Waaw, parce que fi mu ne nii am nañ fi sama rakk Jamil Tall ak magam ji ak sa magam yi toog boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla, dañ maa noppal ci lépp. Franchement, seen taxawaay rafet lool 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 lool. Kayit yeeg lépp ñoo ko lijjanti, dañu ci déchargé ñu comme ay mangeen toog leen, ñun ñooy xale yi, dinañ lijjanti lépp. Ñoom lépp lu ci war ci wàllu administration, ñoom dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax. Loolu moom vraiment amuñu dara luñ ci sikki sàkka, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Waaw, li may jeexale mooy di leen ñaanal rek ñoom alaaxira gën a leen fi ñu jóge, Yàlla yërëm leen, jéggal leen seen bakkaar, parce que ñoo waral lii yëpp, ah, ñoo waral lii yëpp, wax dëgg Yàlla.
Parce que mag la tamit, mais joxoon nañu cër. Lu ma mës a métti sama biir, dama amee feebar biir, su ma daanelee day jooy, day maam, lépp lu mu mën def rek da koy def. Waaw, sama xarit la woon rek, waaw, mais tamit.
Ba nga demee ba ci morgue bi gis ko, lan la def ci yow réellement?
Metti, metti, waaw, metti. Ki ma doon ab mboto bi taxaw ci palanteer néegam di ma ab mboto ak la ma gis, waaw, metti na woon na moom, metti na trop trop. Ba ko gisee metti na trop, waaw, mais ma xam ne mbiru Yàlla rek, waaw, mbiru Yàlla la, te Yàlla bu ñëwee rek ñëw na, waaw, bu Yàlla ñëwee ñëw na, waaw.
Ma gëm Yàlla tamit. Te xam ni moom moo dogal. Wala demee.
Ñu koy jaalaat bu baax a baax. Di ko ñaanal itam Yàlla yërëm ko te xaaree ko aljanna. Voilà, li mu mbébatoon def, ñi ngi ñaan rek Yàlla matal lépp te jaarale ko ci yow. Waaw, ndax mag ak rek moom, comme ni nga ko waxee, à chaque fois dér bi lay doon. Du neex mukk ci àddina. Waaw, maanaam nag du doon loo xam ne ni lu ñaaw lay doon, mais dér bi lay doon, mais à chaque fois dafay rafet. Waaw, ñu ngi la koy jaal bu baax. Jërëjëf mbokk yi, kon mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo ginnaaw tiis bi nga xam ne moom moo dal famille bile, ñu ñàkk seen doom di Papa Malick Tall. Papaam nag tuddee ko ki nga xam ne moom mooy papaam, nekk nit ku baax. Témoignage yi nag dégg nañ ko, ñu koy ñaan rek Yàlla suñu borom Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna, jéggal ko ay bàkkaaram, musal ko nu mu musalee maam xuux ci màggalug Serigne Touba gi. Ndax taaliba Cheikhul Khadim la, ni ko sang bi waxee, daawul tardé màggal benn yoon, daawul tardé benn waxtu, waaye bëggoon ay mbokkam itam, bëggul woon yaayam di manqué dara. Dégg ngeen bu baax li mu wax, bu daan fayeeku sax day ñëw yëkkati xaalis bi teg ko ci kaw yaayam, na ko yaa jëlal lu la neex, boo paree ma daal di jël. Yàlla nag ku mu bëgg rek lay jël, te ñu mu bëgg rek lay teg nattu, da nga koy nangu rek mu teggil la ko ci saa si. Ñu di ko jaal famille bi yëpp, di ñaan rek Yàlla suñu borom Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna, jéggal ko ay bàkkaaram, li mu fi desee mu bëreek mu néew Yàlla teg ci loxo te barkeel bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi koy jaalewaat famille bi yëpp génnuk àdduna Papa Malick Tall ak ki nga xam ne mooy Mouhamed Sow. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.